Moom fu mu nekk foofu mu génn. Erreur mën na dal ku ne, doo xam fan la lay dale. Maanaam ndeyu limm ji si boppam, lan ngay ñaan par exemple tey autorité yi pour loo xamante ne instant yi soo sañoon yow dina off nii actuellement, lan lay doon?
Man d'abord, tout d'abord, nee naa la dama koy ñaanal parce que moom aussi lu nit mënti wax, nit ku baax la. Xol bi dafa rafet ndax defal na ku ne. Soo gisee par exemple, soo gisee problème bi mu amee, nit ñi di jooy, xam nga ni ñi yërëm ko, di ko jëlal part et tout, di wax lu nekk parce que dafa am ñu mu jiin teraanga. Loolu lu munti demee, nit ñi dañ koy wax parce que nit ki ak lu munti demee, même bu dee dërëm la yëkkati, la mës a yëkkati may la ko, waroo ko fàtte bu dee góor nga.
Teral na fi ñëpp.
Comprendre.
Ñëpp la fi teral te ku baax la, nit koo xamante ne franchement ñun personnellement, moi personnellement xam naa ko te comme li ma la wax nii, l'erreur est humaine, comprendre.
Waaw, loolu laa la wax. Ñaa man yéenewu ma ko fi mu nekk parce que bu doon sama papa aussi, xam nga duma ko yéene. Moom sama papa la, sama xarit la, sama maam la, sama lépp la, ndax jàppale na ma ci lu bari ba ma tollu tey fi ma toll ni. Comprendre nga, comme li nga wax, l'erreur est humaine, lu munta ñàkk day am. Comprendre nga, ñaanalu ma ko Yàlla foofu mu toog, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ci barke Seydina Muhammad, mu delluwaat ci njabootam, delluwaat ci école am, delluwaat ci liggéeyam. Man loolu laa koy ñaanal parce que li mu fa tëdd jëriñu ma dara, amul ma benn intérêt. Comprendre nga, ndax man maa ngi fi toog sama kër, kon donc moom le fait que mu toog fa amul ma benn intérêt. Loolu la rek may ñaan aussi ñi nekk si ginnaawam, mbokkam yi, njabootam yi, ñu dolli muñ, xam ne Yàlla moo dogalee nii rek parce que métti woon na ci côté yëpp. Mooy loolu, côté yëpp la méttiwee nag.
Ok, est-ce que am nga benn Est-ce que yaa ngi am benn entente ak sa xarit, sa doomu ndey, maanaam ki nga xamante ne yéen a bokk game bi, ki nga xamante ne man ba ma doon tëgg concert Kaolack ñëw foofu si laa la gis gisaale ko, muy Abiba?
Mais sant Yàlla.
Est-ce que yéen a ngi am link tey?
Abiba man si.
Non, pas Abiba.
Men Bii waay.
Waaw, Abiba sa sœur, ki nga xamante ne man moo tax ma xam la maanaam.
Waaw, Abiba maa ngi ko mosuñu am benn problème. Sama sœur la, sama xarit la, moom la musa doon. Comprendre nga, dara amul sama diggante ak moom, jàmm rek. Te ba ma ko gëj a dégg aussi, jàmm rek moo ñu tàkkale, du leneen franchement.
Ok, donc Dieyna, sama dernière question mooy lii yëpp suñ si jógee actuellement ba Yàlla def suñu père Diop nga xamante ne ñëpp a ngi koy ñaanal mu génn foofu noonu, est-ce que yow maanaam da nga pare pour après nekk ak moom mu yor xale bi, wala yow da nga bëgg dund sa vie yow kese?
Non, loolu Yàlla moo xam. Franchement du ma la ci wax fenn, naa xaw ma ci dara.
Mais yow tey en direct nii, yow am na loo xamante ne yaa ngi koy ressentir au fond de toi quoi.
Bien sûr, déjà d'abord man li ma dugal sa direct sax xamuma ko. Loolu dama la koy wax, comprendre nga, parce que bi affaire yi amee ba tey ak bi ma gëjee ci réseaux sociaux yi, bëggatu moom franchement duggaat ci heure bi, comprendre nga. Mais comme yow sama frère nga, sama xarit nga aussi, sama lépp nga, je peux dire. Donc je pense que ma ñëw participer ci sa direct, loolu plaisir la pour man. Du dara, te ñëw ma fi aussi pour wax sama problème. Comprendre nga, voilà.
Si, je comprends.
Mooy loolu, voilà, loolu la rek parce que nekkul lu ñu waajal.
Non, déjà man personnellement, man ça m'a surpris ba bii ba jëlee téléphone bi ma seen waaye nga naan kee kan la. Donc tu vois, mu ne ma c'est Dieyna. Donc c'était un immense plaisir de te voir. Nekkul loo xamante ne dañ ko programmé, dañu amoon suñu thème et puis voilà, di jël nit yi gars yëpp di woote, mu tombé nga jël lu nii. Te donc comme ni nga ko waxee tamit, Dieyna ak PNG, ñun mën nañ ne monsieur Diop moo tax ñu xam la, mën nañ ne Abiba moo tax ñu xam la. Donc dara warul ñaaw benn instant nii, tu vois. Peut-être ñii di wax pour man comprendre ñu, mais tey Tey ku xam monsieur Diop xam ne monsieur Diop kenn gënu ko.
Loolu la.
Monsieur Diop, c'est une référence, tu vois. Franchement, c'est un gars cool, c'est un gars sympa, ba pare xol bi dara nekku si, yéen ñëpp jàmm benn instant nii, tu vois. Lu mu am da koy séddale nit yi. Donc tu vois, erreur mënul ñàkk, erreur mënul ñàkk.
Franchement.
Monsieur Diop amul kenn ku ko gënul. Te comme lu ñuy wax souvent, lenn moo grave si life yi, muy jigéen ak xaalis. Jigéen ak xaalis rek la mën a dugal si ay. Donc c'est des erreurs. Donc lenn nañu mën ñaanal ko mu jóge foofu.
Pour ñi nga xamante ne ñoo ngi wax de gauche à droite, di saaga, di jaar fu ne, benn instant nii ñëpp a def ay erreur seen game, ñëpp a def.
Waaw, loolu duma la dog, dama ciy wax tuuti. Peut-être ñi nekkoon di saaga, xam nga, di nekk di wax lu nekk, peut-être dañoo mer, ku nekk ak ni nga comprendre nga. Loolu man mën naa ne du dara, du dara, parce que nit ki peut-être même boo saagawee, après boo delluwaatee peut-être di nga regretter, parce que danga naan man lu tax ma def lii, lu tax ma def lii, parce que xamoo. Loolu du dara, àdduna amul solo. Façon man képp ku mënti wax ci man lu ñaaw wala ku ma saaga, man baal naa la ci xol bu sedd guy, te maa ngi ñaan Yàlla ñoom ñu jéggal ma bu dee dama def loo xamante ne neexu leen.
Kon tey par exemple mën nañ ne kon yow Dieyna, fekkoon nente ne yow yaa porté plainte, instant yi ngay wax ak ñun ni soo sañoon da ngay retirer plainte bi.
Nee na sànq wax naa la sama biir wax, nee naa la problème bi du man. Waaw, te bis bu Yàlla defee jàmm, ku nekk am jàmm, incha Allah dina leer. Man dañ ma cee njàmbaasaale rek, xaw ma nan lañ koy waxee noonu, comprendre nga, mais du man, parce que ñaari côté yépp kenn amul problème ak sa moroom, franchement.
Muy yow Côté bi kon problème bi fan la kon?
Tranquille, alhamdulilah.
Kon Dieyna, problème bi fan la kon?
Moom laa la wax fii, dama ne la nu mu tuddati, bis bu Yàlla defee jàmm, incha Allah di ngeen ci am lu leen leer. Comme ni ma la ko waxee sànq, xam nga ñëw ma fii pour di def ay interview wala dara, mooy loolu. Xam nga dama ci dugg par hasard nii rek di waxtaan, nga posé ma say question et répondre naa la li ma mën a répondre.
Yeah, comprendre.
Góor kenn du ko topp ba mu sës.
Yeah, kii góor la, mooy turu Diba, nee na man dama la nopp. Maanaam ñi nga xamante ne ñoo ngi dundee yaakaar tey si Dieyna, xale yu góor yi ñoo ngi
Ay réseaux.
Ñoo ngi naan macha Allah, lan nga leen di wax?
Ah, lan laa leen di wax?
Waaw, xale yu góor yi dundee yaakaar. Xale yu góor yi nga xamante ne ñoo ngi dundee yaakaar.
Waaw, loolu moom
Lan nga leen di wax? Pardon.
Di leen wax Yàlla baax na rek. Ma ne di leen wax Yàlla baax na rek, parce que Yàlla ki mu dogal genre.
Li mu bëgg rek lay teg.
Non, nan lañ koy waxee noonu?
Léegi alors Dieyna.
Déedéet, ki la war a teg mooy Nan lañ koy waxee?
Allo, allo. Waaw Dieyna, am na si biir wax loo ma doon wax ne ma yaa ngi doon waajal benn single bu bees ak sa anniversaire beeg affaire yu demee noonu, foo si toll, exclusivité bi?
Waaw, loolu incha Allah dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que xam nga ne du ma tëb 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 rek ñëwaat nii, xam nga, il faut aussi ma liggéeyaat ci lu bari. Dafa am léegi lu ma war te dama am responsabilité, comprendre nga. Donc am na yu bari yoo xamante ni bu ma ci dugg dama koy xool xoolaat. Loolu la rek, mais incha Allah xaar leen ma, du yàgg dara.
Mais est-ce que mën nga ñu may benn affaire 30 secondes rek? Gars yi dañu namm sa baat quoi, mais ñu benn affaire 30 secondes ñu xam ne baat bee ngi fii ba léegi. Allo.
Man suba suba.
Ana.
Naan ma doo de may.
Waa Dieyna.
Wax ji rafet na très bien.
Dieyna.
Naam.
Yaa may dégg? Waaw, pour ñu Pour ñu bàyyi la nga dem dalu ji, dem xooli ji bébé bi, mais ñu benn affaire 30 secondes ñu dégg baat bi ndax baat bee ngi fi ba léegi.
Waaw. Ba après rek incha Allah, bis bu ma ñëwee Hello Ado dinañ ko def.
Waaye Sa baat yi ngay may si concert yi, yuuxu boobu laa bëgg dégg waaye may ñu ko waay.
Bu soobee Yàlla. Waa dama ne.
May ñu waay, may ñu waay.
Ay bu ñu def nii waay, may ñu dara waay.
May ñu dara waay.
Yow Ba et précis après ñu wax si ñoom.
Un, deux, trois.
Waa vas-y.
Wéer yow.
À trois, on y va. Aca gars yi, tàccu leen Dieyna bu may ñu benn affaire. Ayca, na loxo yi jóg, na loxo yi jóg.
Di ma daan wéer sànq, ma doon wéer sànq rek.
Maa ñëw.
Nee na mu ngi ñëw.
Day dem xalaat lu mu war a wéy.
Xa.
Dieyna, may ñu ko waay benn 30 secondes rek, ayca, comme ça gars yi.
Ñëwal.
Gars yi dindi stress beeg lépp.
Su ma mënoon tëgg nag tëggal la, ñëwal.
Fàtte lépp ne coow li jeex na léegi. Dieyna, bàyyi na mu sedd, ayca.
Day jooy.
Ah Dieyna, non, Dieyna elle est forte. Dieyna xam naa ko, elle est forte.
Elle est forte. Loolu moom am na.
Elle est forte.
Maa ji naka ma nuyu woo ma sax.
Waaye gis nga de, dama gis Dieyna rek yow fàtte la. Est-ce que mën nga ma ko bàyyi mu tënk moom mu tënk ma door?
Waaye léegi bu ngeen nangoo mu woyal leen woyu Abiba.
Waaw, d'accord, c'est bon.
Waa, ñëwal.
Comme ça, ça va faire plaisir.
Yaa woyal ñu woyu Abiba.
Ça c'est beau, ça c'est beau. Vas-y.
Ban ci?
Papounet, Papounet.
Papounet.
Est-ce que mën na ko?
Papa je t'aime. Ñëwal aca. Ale mu ngi ñëw.
Ayca.
Fii nee naa la, est-ce que duñu bàyyi noonu? Parce que yoo xam nga ne balaa suba dinañ ma dugalaat ci réseaux sociaux yi. Xam nga di wax comme
Woyal ñu rek papa je t'aime mon Papounet.
Xoolal, gis nga woy bi day yóbbu affaire fu sori, maanaam coow li lay off Coow li lay fay.
Bilaay.
Woy bi nga nar a woy moo nar a fay coow li, gars yi fàtte coow li ne lépp jeex na.
Bilaay.
Man la yow.
Non, sérieux.
Yow nga ne loo bëgg ma wayal la noonu nga ne.
Ndeysaan, macha Allah, même yàlla.
Loo ma woyal lekk baax na.
Waaw, doo wax, dama koy bàyyi de.
Waa, Papounet, Papounet, Papounet.
Gàcce nga la ma baay ak lu mu metti metti, du daw du xaddi dadi, lu la neex nekk neex na ma, du ma fe xaw ma nag ay waay.
Non mais bravo, baat bee ngi fi ba léegi.
Non, mu ngi fi, mu ngi fi.
Après xoolal son bi laa lay may rek. Yaa ma gën a noonu Papounet bi gaa xam ne loolu jeex na. Ah, monsieur Diop dañ ko bëgg a gisaat.
Yow kay suba yaa ngi YouTube, gars yi commencé.
Mais bi ba ne ko moom Papounet.
Ciao ciao, dégg ngeen.
Allez, bisous.
Ok.
Am yaa moom Papounet bi.
Nee na yaa yow lañ tegal papa.
Le cœur ay ca Dieyna.
Papa je t'aime, mon Papounet.
I love you. Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la. I love you.
Dégguñu dara.
Ba tax na mon papa, tu es là dans mon cœur.
Bay Ndeysaan.
Papounet, bëgg naa la.
Son, son, son.
Sama father, yaay sama reeni xol. Papounet, bëgg naa la.
Ji ne ko son bi dégguñu ko.
Oh là là. Papounet.
Bëgg naa.
Tout le monde.
Papa je t'aime.
Moi je t'aime.
I love you. Bëgg naa la.
Ndeysaan.
Bëgg naa la. Bëgg naa la. I love you, I love you.
Oh.
Liggéeyu ndey barke baay, lu mu metti yaa waral te ba muy tuuti tuuti daldi lu la neex rekk neex na ma, fekkal sama njëriñ bàyyi dund. Ba tax na ma ni moom papa, tu es là dans mon cœur. Papounet, bëgg naa la. Sama father, yaay sama reeni xol. Papounet, I love you.
Oh.
Dégg nga gars yi Ah, nañ ñaan monsieur Diop gaaw génn foofu, continuer ay activité am ak si korité bu ñu génn bi, gars yi balante ak ñoo bokk Sénégal bi, ñoo bokk Sénégal bi.
Macha Allah.
Aduna amul solo, li yëpp dañ koy fàtte. ñëpp ay dem muy gis suñu borom.
C'est la fête avec
Yeah.
Incha Allah.
Kontaan nañ de, kontaan nañ Dieyna.
Ñoo la maa leen gën a kontaan.
Yeah, yow dara après xoolal, waajal suñu benn émission rek, corona bi su jeexee nii ñu tasaare ko, yaa ma gën a ndaw.
Waaw, di ñaan Yàlla aussi corona bi xam nga gaaw fi jógee, nit ñi reprendre seen activité
Taxaw, taxaw, dañ ne restez chez vous. Entre yéen ñaar, kan moo toogul këram si yéen ñaar?
Moom moo toogul këram, daf ma seet si fanaan. Daa tëdd.
Bi Aca bi ba.
Man maay génn fi, policier yi di ma dóor, xalaatu ba ko.
Ciao ciao, bisous.
Allez, ciao. Mais Biba.
Waa ji.
Mais merci pour l'appel, hein.
Non, c'était vraiment un plaisir.
Yeah, nice na ba pare le fait que nga passe ñu tamit nu mu tuddati Dieyna, tu vois, permettre na ñi nga xamante ne xam nga comprendre ñu woon benn instant ni comprendre tuuti tuuti, tu vois, te xam ne tamit comme li ma doon wax sànq,